Nit léeg-léeg boo xamee ne maanaam moom moo yor say mbir, moo la fat këram, yu ci bari mënoo mucc si moom.
Dëgg la.
Ndax yu bari mu ma doon provoqué, bu ma ci jéemoon a daw tuuti rek dina ma génn kër gi, te bu boobaa du ma xam fan laa
Mais yow ak nu nga nekkee góor, bu nga jógee Sénégal nga ñëw dal ci sa mbokk, maanaam ci say xarit, wala nga dal ci góor ñi, maanaam di ko fa ñàkkante ak ñoom, bokk néeg, dem di liggéey, di ka ñëw, maanaam Pastef googu nga xamante léegi nii amoon nga ko bi ngay ñëw bees, léegi pourquoi léegi yow ngay ragal maanaam tumuranke?
Waaw, Pastef boobu ma amoon, dama continuer di ko am, di ko am ba li ma dal dal ma, ndax nattu fu ne lay jugee.
Waaye léegi yow koo xamante léegi nii du sa jabar, maanaam borom, maanaam am na borom kër, borom kër nekku, borom këram nekku fi, maanaam yow bu muy ñëw si néeg bi di la tànnloo, waroon nga am fulla ak fayda gu doy ni maanaam fere na ko. Xëy na kon tey si kon di la laaj ban moo gën a rafet, xëy na yow yaa ko may kanam boobu.
Waaw, li nga wax yëpp dëgg la, wax dëgg Yàlla fere na naa ko ba sonn, waaye moom daf ma xamal ni ma jëkkëram mënu ko satisfaire, ndax gis naa ay garab yoo xam ne nii sax moom wutal na ko jëkkëram ba mu koy jëfandikoo.
Moom moo la ko wan, moom xale bu jigéen bi?
Waaw, moom moo ma ko wan, na ma jëkkëram daal satisfaire ko, amul bànneex ci sëyam. Loolu moo tax bokk na ci li tax mu gën maa sonal ci kër
Kon xëy na moom su la waxee loolu, mu la doon jéem a rëbb, bëgg la rëbb, moo tax mu lay wax maanaam ay secret biir néegam, mais loolu c'est pas amul ci yoon maanaam di la ko wax.
Waaw, xañ ne loolu la, xam nga jigéen rek ak ay mbiram, ñoom seen bëgg-bëgg rek la ñuy gis. Waaw, ba loolu amee daal, wax dëgg Yàlla provoqué na ma ba seytaane ci jàpp ma, wax dëgg Yàlla. Ba ma am nu ma def ak moom, wax dëgg Yàlla. Ba mu jëlee ci ëmb, ba mu ëmbee tamit, dama defe woon ne rek garab yi muy jox jëkkër ji, garab yooyu
Sëñ bi, maa ngi jégalu, daf mel wax ji yaa ngi koy tëb. Léegi moom jamono yi nga xamante léegi nii mi ngi ñëw di la wan ay garab, di la wan ne la xëy na jëkkër ji maanaam Yàlla natt na ko ba mu am feebar yi muy sooxaale, muy feebaru góor. Léegi maanaam loolu bu mu la ko wan, dafa doon sàkku ngir nga mën a gisee ak moom wala nu mu demee noonu?
Waaw, boobu bi ma koy wax dafa doon daf ma bëggoon ma xam problème am. Ndax léeg-léeg day
Léegi moom bu la waxee loolu, yow loo ko tontu yow?
Ah, bi ma waxee loolu dama ko encouragé, ma ko muñal rek te yokku ñaani, loo mën ci jàppale ko nga jàppale ko. Waaye xam nga jigéen bu bëggee dara.
Tontu ko joxoon daal.
Waaw, conseil yooyu laa ko joxoon.
Léegi à part moom mu réagir ginnaaw bi nga ko joxee yooyu conseil?
Fekk ne boobu Waaw, bi ma ko joxee conseil yi, jooy na, xam nga yëfi jigéen rek. Waaye xam nga ñoom buñ bëggee dara dafa am fuñ koy jaarale, ñëw wax seen problème. Bu ko defee nga am yërmande boo am ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaye daal résisté woon naa daal, waaye tëdd na ba guddi. Mu yor dànk fekk ma sama néeg boobu, jëkkëram nekk fa. Waaw, góor bu ne góor nga, seytaane ëpp ma doole, ma am nu ma def ak moom.
Léegi moom mu yéete dafa ñëw rek dugg sa néeg maanaam? Maanaam Yan circonstance maanaam nga seq ak moom?
Waaw, dafa dugg sama néeg.
Daf la chantage ne la soo bañee mu yuuxu, wala dafa ñëw rek yow tamit nga yombalal ko ko?
Déedéet, wax dëgg Yàlla chantage ma.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla chantage ma, wax dëgg Yàlla dafa ñëw mel melokaan woo xam nit mënu koo bañ.
Nit mënu koy bañ, c'est-à-dire que kon yow yaa ko yombal mbir bi.
Waaw, parce que daw naa ba sonn, wax dëgg Yàlla.
Maanaam yow sëñ bi, maa ngi jéggul, mais su ma la déggee dafa mel ni yow daw tumuranke, bañ tumuranke moo tax maanaam lii la dal yëpp mu dal la.
Waaw, wax dëgg Yàlla bañ tumuranke, ndax ni ñu ko waxee métti woon na ci man jamono yu métti yoo xam ne dama xalaatoon ne defoon sama xel que ni bu ma génnee foofu rek mooy du ma am feneen fu ma nekk, li des ci sama dund ci biti laa koy paase.
Waaw, léegi ba tey, léegi ginnaaw ba mu ñëw fekk la nag sa biir néeg ba maanaam bu gannaaw gi bu guddi gi xaajee, mu ñëw dugg sa néeg, léegi après moom dafa ñëw rek wax la, yow tamit nga ànd seeg moom si lu mu bëgg daal.
Waaw, dafa ñëw rek wax ma, attaqué ma, fekk ma sama lal, dëgg Yàlla muy seytaane ëpp ma doole, ñu def ñu def.
Benn yoon boobu ngeen ko seq wala plusieurs fois?
Waaw, benn yoon boobu lañ ko seq nag.
Benn yoon boobu ngeen seq. Léegi comment ça nga mën a dëkk ak moom, mu xas ba dugal la si gaal yu mel noonu ba noppi mu daal di fay yem? Wax jooju tamit doy na waar de. Wala loolu dafa am nga génn kër gi wala lu mu demee noonu?
Waaw, bi mu amee yàggul dara mu bëgg koo continuer.
Waaw.
Ci laa bëgg génn kër gi ndax jëkkëram jiwuma loolu.
Léegi yow ginnaaw ba nga xamee loolu kay waroo woon nangu bu njëkk bi si yoon décision yi nga xam ne ba ñu ko jël. Waaw.
Waaw, réccu réccu rek, léeg-léeg saytaane man la ba nga def dara. Waaye li ñuy wax réccu fekk na jëf wees. Léegi ci la génn kër ga. Waaw, dem seeti sama benn xarit, expliqué ko situation bi yëpp ni mu demee.
Léegi maanaam bi nga génn yow si yan anam nga génne si boppam, maanaam da nga jikk saay génn kër gi daw wala toog nga waxtaan ak moom ak borom kër?
Déedéet, Génnuma daw. Bi ma fan yooyu bi li am amee laa gis sama benn xarit. Moom it expliqué ko, mu yërëm ma lool, mu ne ma léegi moom dina def le tout ba ma ñëw dëkk ak moom. Léegi ci laa leen tàggu moo jëkkër gi si njekk ak teraanga, ñaanal leen. Daal di dem, waaye yemut foofu, daf ma continuer di ma woo.
Waaw.
Dama sama ëmb bi, yow yaa moom doom ji waaye du sama jëkkër. Te man dama jàppoon ne sax garab yi moo indi résultat bu mu jëlee ci ëmb.
Ah, kon yow ginnaaw bi nga seq ak moom benn yoon googu daal, Yàlla daf ko si natt mu jëlee si ëmb.
Yàlla daf ko ci natt mu jëlee ci ëmb.
Te nee na biir yow yaa ko moom.
Waaw, biir bi man maa ko moom.
Léegi mu wala wax la ko.
Waaw, bi ma wooy wax ma ko sax gëmuma ko woon. Waxoon naa ko na ko bàyyi ma, bàyyi ma, man yooyu nekkuma ci. Pour man sax santage la bëgg ma ñëwaat nekk ak moom, moo tax mu ma koy wax. Waaw, waaye bi mu demee boobu ak léegi yàgg na lool. Waaw, def na 6 ans wala 7 ans léegi.
Léegi yéen yow daal diggante boobu yow déggoo si ak moom, ak naka la nit mën a ëmbee sa doom ba noppi wax la ko, yow nga dëkk saa yi waxatoo ak moom te xam nga ne yéen ñaar seq ngeen dara, loolu tamit naka la mën a nekkee?
Waaye xam nga nit bu amee borom kër ne la damaa ëmb, da ngay jàpp ne borom këram bi muy nekkal chaque jour moom moo ko ëmbal. Comme dafa am lu mu bëggoon ci yow, da ngay jàpp ne chantage la bëgg rek.
Waaw, yow daal da nga xeeb ne benn yoon bi daal maanaam mënu si jël ëmb daal.
Waaw, dama koo xeeboon daal, jàpp ne daal biir bi moo ko
Mais yow tamit soo toogee ak sa xalaat war nga mën a dégg borom xam-xam yi nga xamante ne nii seen xel màcc na si maanaam diggante góor ak jigéen. Da nga dégg ñu ne nit mën nga seq ak jigéen, maanaam góor mën nga seq ak jigéen benn yoon mu jël ëmb. Defe naa loolu soo ko jàngu tamit dégg nga ko ñu koy wax.
Dëgg la, waaw, loolu mën naa nekk, gëm naa ko tamit. Waaye li taxoon jàpp ma ne maa ko moom, ndax dama jàpp ne kee la nekk ak chaque jour. Dama jàpp ne keenee moom ëmb bi moo gën a yenu maanaam man moom ko. Ak li gënoon a tax tamit jàpp ma ne maa ko moom mooy pour man chantage la bëgg mu ñëwaat nekk ak moom.
Waaw, yow daal foofu nga dëgg daal ba tax nga bañ.
Waaw, ba tax ma bañ. Waaye bi ma demee ba ci kanam xale bi màgg, léeg-léeg suñuy événement yi ñuy amal fii ñu ciy daje.
Yan genre événement?
Yàlla Bu ma ko xoolee, waa événement comme ñu daje am réunion yi ñuy amal fii pour association yi. Wala ñu daje consulat ba Milan.
Ah, parce que na tase.
Waaw, léeg-léeg ñu daje ci yenn événement yi. Dëgg Yàlla ak ba 2019 sax am na doon amal fii.
Waaw, léegi yow Léegi ma laaj la yow, maanaam jamono ji nga xamante nag nii wax nañ la ne yaa moom ëmb bi, est-ce que waxtaan nga si ak borom këram wala affaire si sokke na la ba tax nga waxtaan si ak ay doomu aadama?
Wax dëgg Yàlla waxtaanu ma ci ak borom këram, sama xarit boobu ma dëkkal kese laa ci waxal.
Léegi sa xarit bi moom lan la la conseillé moom?
Waaw, bi ma ko waxee daal daf ne ma fàtteel yooyu. Wax dëgg Yàlla ëmb moom daf ma gëmloo ne moom moo ëmb bi. Daf ma gëmloo ne daal kii chantage kese la ma bëgg def moo tax.
Waaw, kon léegi ñu dellu léegi ginnaaw bi ngeen tase si yenn lieux yi comme programme.
Waaw, Xale bi daal, waaw, biñ dajee daal ba ma gis xale bi daal, maanaam dafa am lu ma yëg luy jugee ci man, te fu ma gis rek day ñëw nuyu ma. Wax dëgg Yàlla bu ma ko téyee daal, moo ko téyee daal damay xam ne kii moom wax dëgg Yàlla sama deret la.
Sa deret la.
Ci laa ko commencé di sentir nag, di tëdd ba guddi. Waaw, du ma nelaw, mu nekk sama xol lool. Wax dëgg Yàlla mënatuma ko muñ, mu leen kii yaa ko jur, mënoo ci dara. Affaire bi métti ma trop trop trop.
Te borom këram ba tey mu ngi jàpp ne kooku doomam la.
Waaw, borom këram ba tey mu ngi jàpp ne doomam la.
Te yow xam nga ne yow kooku sa doom la, jigéen bi xam na ne tamit yow yaa ko jur. Léegi jigéen moom ba ban taxawaay ba jigéen bi moom ban taxawaay la am si loolu moom?
Waaw, xam naa ne Ah, jigéen bi day moom amu ci benn taxawaay moom, wax dëgg Yàlla amu ci benn problème, ndax moom dafa jàpp ne ba ma ko waree wax, wax na ma ko, te man jëluma ci woon sama benn responsabilité, waaw.
Léegi après, est-ce que yow gannaaw bi loolu amee sa bopp bi di tourner, est-ce que dem nga pour fas yéene waxtaan ak jigéen bi ngir wax ko li nga xamante ne ni mooy réalité bi, wax ko ne ko yow taxaw nga ngir Jël say responsabilité, wane ne doom ji sa doom la.
Waaw, wax naa ko ko, woo naa ko, jéem ko wax pour ñu gisee yooyu, waaye moom daf ma gëmloo ne bëggul ma tas sëyam, naa ko bàyyi, ndax ba ma waree jël sama responsabilité nee na jëluma ko, nee na naa ko bàyyi bu ma yàq sëyam. Man wax dëgg Yàlla mun naa mënatuma muy mënatuma continuer nii.
Yow fu mu ne daal la fu mu ne nii daal da nga sës.
Wax dëgg Yàlla fi mu toll nii daal sës naa, ku ma jàppale laa bëgg, jox ma xalaat, xaw ma nan laay def. Wax dëgg Yàlla sonn naa trop léegi.
Dëgg la, mais xale bi yaa ngi ko gis ba tey?
Waaw, xale bi waaw, du léegi gëj naa ko gis nag, ndax événement yi doon am depuis at a ngi nii amul, ndax virus bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi.
Mais ndaw si yaa ngi déggante ak moom?
Événement waa ndaw si léeg-léeg moom ma woo ko, waaye bëggul di wax ak man lu bari.
Daf lay daw daal.
Waaw, daf may daw, ndax daal lu ma wax mu ne ma bëggul ma tas sëyam.
Maanaam yow fu mu ne nii sa xel lan la la jox ginnaaw bi sa xel tourné daal, yow sa xel lan la la jox dëggantaan fu mu ne nii, lan nga bëgg carrément?
Ah, li ma bëgg daal moom mooy sama doom daal xam ne man mii maay baayam, waaw.
Maanaam yow ban acte nga si bëgg a def yow?
Ah, mooy xanaa yaay ji nga xamante ni moom moo ko jur, mu waxtaan ak papam, mu xam ne juru ko balaa moo yegg fenn fi. Xale bi bu màggee xam ne man maay papam, loolu daal laa bëgg, ndax dafa metti ngay gis sa doom mu leer na yaa ko jur te moom xamu ko, ndax leeruma dinaa amaat beneen doom wala waaw, ndax ki may gis nii daal sama deret la te sori na lool ci sama xol.
Waaw, kon sëñ bi sant ak gërëm ñeel na la.
Baax na sëñ bi, maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit bu baax.
sant bu baax si leeral yi am solo yooyu Noonu. Kon lépp daal fi lay xewee Si Li Ma Xam TV.
Ngeen sant bu baax seen disponibilité.
Li Ma Xam TV nag di ngeen ñu mën a gis.